Sajina Samba yaa ne ngaan lamb sajina bu lamb saje mbar ma waaf ca geew ba. Samba yaa ne ngaan lamb sajina.
Lamb sajina.
Samba yaa ne ngaan lamb sajina bu lamb saje mbar ma waaf ca geew ba.
Ma lambaye nga lambay biranu me nga cëmbul ma jojo tëgën ma congoon na lu rëy la ma jara wëy ma jara tëggal ma jar sox yu tàgg.
Samba yaa ne ngaan lamb sajina. Samba yaa ne ngaan lamb sajina bu lamb saje mbar ma waaf ca geew ba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Sénégal TV, yéen ak Ndiaga Star. Tey dañoo def nag doxantu ñëw fii ci Kër Massar, seet si xale boo xamante ni ndaanaan la ci wàllu làmb, ñu koy wax Jànkalaar. Tuddoon na fi Sokk, waaye léegi Jànkalaar la tudd. Waaye loolu lépp xam naa ci biir waxtaan bi dina ci ñëw, ñu gën cee mën a yaatal. Buñ nee Jànkalaar mi ngi ikiri Kër Massar mbooloo, buñ nee Jànkalaar mi ngi si 4 combats, am na 3 victoires mbokk yi ak benn défaite. Coow li nag bari na digganteem ak bu Siteu, digganteem ak ki nga xamante ni mooy Caatu Fora, digganteem ak ki nga xamante ni mooy Caatu Rëbës. Waaye loolu lépp mbokk yi fii lay leeree seen site internet bi nga xamante ni àdduna wërngal këpp ñoom ñoo ko safoo, ndamoo ko, di ko tiitaroo, bëggal ko seen bopp, muy Sénégal TV. Ñu leen di ziar, di leen nuyu mbokk yi nga xamante ne ñooñu safoo di ñu bàyyi xel.
Samba yaa ne ngaan lamb sajina bu lamb saje mbar ma waaf ca geew ba.
Champion, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi dolli ziar bu baax, di wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant suma sëriñ Sidi Aboubacar Sy, di ñaanal sunu sëriñ bi fi jógee di Pape Malick, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana te tax ñu si barkeem, di ñaanal mbas bi ci réew mi, suñu borom teg ko fekk jàmm parce que soxla nañ ko.
Amiin, amiin.
Di bëggee ñëpp, di bëggee fi ma fekk nii muy Kër Massar, di suma kër, di ziar soxna si Adja, di sama séeri booy, maa ngi koy bëggee, di bëggee ñi ma àndal, ku si mel ni Pape Baydi Saasu Baye Mbool ak Maodo, di bëggee suñu waa kër gi yëpp, di ziare waa ëttu làmb ji. Képp ku fi sa numéro nekk rek maa lay bëggee, di la ziare, di la ziare yow bu baax, di bëggee suma benn xarit Adama Sall Gendar, maa ngi koy bëggee bu baax.
Waaye tey Jànkalaar, dafa am coow lu bëri loo xamante ne am na ci làmb ji, mais balaa ñu ciy ñëw, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb ambition mu mis dugal, bëgg-bëgg. Samay gars yi nekkoon ci, dem ba bàyyi ma nekk ci.
Nga nekk ci.
Waaw, ku ci mel ne ñoom Gendar, Adama Sall, xam nga ñoom Toudou Ndiaye, ñoom Ama Sadio ak sama benn mag ñoo si nekkoon, bëgg ko, maak ñoom ñu fowandoo depuis tout tànk ba léegi. Waaw, ñu bàyyi ko, ma ñëw à part nekkaat ci làmb en même temps, mu nekk suma deret ndax dama ko doon si wàllu yaay.
Daan nga bëre mbapat?
Waaw, mbapat bëre naa ko ay yoona. Kër Massar fii moom boo laajtee kuy Jànkalaar ñu wax la ko, parce que man maay borom drapeau yi.
Yaay borom drapeau yi.
Waaw, maa ngi nii.
Jànkalaar nga doon bëree mbapat?
Waaw, Jànkalaar laa bëree mbapat. Après bi ñu dem ba si biir, xam nga nit ku ne nit la. Nekk ak suma staff di waxtaan en même temps, sox nekkoon ci làmb ji, ma bëgg ko. Gars yi changé woon tur bi, mais da ngay dem ba xam ne instant bii nii technologie dafa avancé. Su ma demoon di dugg YouTube, su ma tapé sox bëgg a gis sama bopp, soxu mag laay gis. Te technologie dépassé na foofu. Damaa bëgg sax bu ma nekkee ci YouTube bi, bu ma tapé ma gis Jànkalaar.
Nga gis Jànkalaar.
Gis sama bopp. Loolu moo tax ma changé sama tur, waxtaan ci nag ñi ma si war a waxtaanal. Ku si mel ni waa ëttu làmb ji, waxtaan seeg ñoom bu baax, ñu yokk ma ci xalaat, yokk ma ci doole, yee ma changé tur bi.
Nga changé tur bi.
Noonu la.
Mais bi nga changé tur bi, teew sa relation bi nga amoon ci bi ngay tudd Sokh ak bi nga tuddaatee Jànkalaar, sa relation ak Sokh mi ngi continuer wala dafa?
Waaw, boobu mi ngi gën a nice ba léegi comme ni mu meloon ba léegi. Waaw, dara wàññeeku ci, bu yokkuwul du wàññeeku quoi.
Dëgg la.
Yee, noonu la demee.
Dëgg la. Mais tey mbër ak jàppaleem ak nga nekk sa biir koñ, nga nekk xale, tey ku la gis xam ne tey say moroom yu bëri sax ñi ngi fi, ñu ne mata seen âge matagul pour bëri. Tey nga dugg ci làmb nekk xale, jafe-jafe yooyu, est-ce que say waajur bàyyi nañ la ci, wala tey say mag bàyyi nañ la ci, wala say kilifa ba tax nga mën a yegg si fii?
Waaw, métti woon na début bi. Mais njaboot gu ne njaboot nga, après dañuy toog waxtaan ak kilifa yi. Waaw, di waxtaan ak ñoom, di négocier ak ñoom bañ bàyyi ñu. Mais métti woon na. Mais làmb moom ku ne xam ne ni yombul, surtout ñun bëri ndaw yi. Moo tax boo naree bàyyi rek, boo xalaatee gars yi rek, doo am dara loo métti, parce que man daa am benn sens boo xam ne dama ko am. Mooy man yoruma staff, man ay àndandoo laa yor depuis tout tànk ba léegi. Kon ñooñu mënumaa xëy xëy rek, xam nga, sama bët di xonk ma leen di gis quoi, mu ne saa boobu la gisee dañ ciy gën a jàpp. Ba pare Yàlla boole ma ak ay grand ñu nekk si benn groupe.
Ñu xamante ci groupe bi ëttu làmb ji, ñu bëggal ma seen bopp, def ma ni seen frère. Xam nga sama tur fu mu àgg ci lu bëri, ñoom ñoo ko fa yóbbu. Waaw, du ma tudd tur rek, mais képp ko sa numéro nekk ci ëttu làmb ji rek, xam nga ne sama xol yaa ngi ci. Aw ma seen fay, ñoom ñëpp ñoo ma gën a yokk doole. Damay am combat, ñu jënd ma samay ticket, defal ma lépp. Kon ñooñu aw ma seen fay, ak sama gars yi may toogal ni entourage bi. Ñoom xam nga ñoom palaan entourage bi rek, ñoom palaan, ñoom Jaas, ñoom Bamba, xam nga sama gars yëpp, ñoom Sayer ak Oussouboy, aw ma seen fay quoi. Sama benn mag Oustaz.
Ah, moo seen fay. Mais ñu gis nga, su ma jumul, yaa ngi ci 4 combats.
Maa ngi ci 4 combats, waaw.
Kan ak kan nga bëree?
Waaw, sama premier combat maa ngi ko bëree Kati. Kati laa ko bëreel, waaw, Kati Junior. Maa ngi ko bëree arène nationale. Ma doon sama premier combat. Sama deuxième combat ma bëree ko ak SMA bu Dalifort. Sama troisième combat ma bëree ko Mbaye 2. Waaw, bu benn barak mbooloo. Sama quatrième combat mooy ren laa bëree moom, man ak Mbengue Mboro.
Ci ban nga amee défaite, sa premier combat wala sa dernier?
Non, sama dernier combat, sama quatrième combat bi.
Waaw, ci nga.
Waaye tuddee ma ko defet, defaru laa ko tuddee.
Waaw, lu tax?
Parce que xale laa, ñàkkuma dara. C'est que làmb léeg-léeg da nga siy nekk, nit daan la, mu leer ni ki la daan nii yaa ko yaa ko mën.
Kan moo la daan boobu?
Mbengue Mboro moo ma daan.
Mbengue Mboro moo la daan. Mbengue Mboro dalaa mën daan la. Xam nga bëri bu ñu leen daanee dañuy fexe fexe non man dëtee moo defet, daf maa defar, wala làmb jooju lii laa manqué wala lii laa am. Mais mbër bu la mënee daan la, lu tax doo leen ko nangu?
Non, man damay nangu, xam nga lu tax? Parce que mbër la may mbër, daan ak ay mbokkam, man ak samay mbokk, mu waaj ma waaj, mu ñëw, sama ngor ak sama njàmbaar moo tax ma daanu. Li tax ma daanu nag du ma ko wax, parce que bëgguma saltel jëlam. Damay ñaan Yàlla jëli boobu noonu, waaw, damay ñaan Yàlla jëli bi jikko.
Xooyee la jàpp.
Xam nga, non, demewul si ay xon sax. Non, parce que man dafa am loo xam dafa nekkoon ci man depuis bi may doon bapat ba léegi. Gars yi ma toogal nii xam nañ ko. Waaw, ci loolu noonu moo ma fekk ci biir làmb ji nag. Xam nga, mu empêché ma ci biir làmb ji. Gor laa, du ma mën a daw di génn, damay taxaw ay ba li xew-xew. Mais loolu du dara, parce que xale laa nekk suma yoon. Loolu mënu maa yàqal dara.
Mun la yàqal.
Non, damay yox jëli ko rek.
Waaw, jàpp nga ni daal lu war a mën a defar sa carrière wala sa wàllu làmb ci la bokk. Mais tey grand place yi, li nga xamante ni ñi ngi koy waxtaanee, sa diggante bu Siteu, xale boobu nga xamante ni bu jógee waa Géejawaay jëkk, xale boobu nga xam ne bu jógee doomu ndeyam Siteu da koy jàppale ci lu bëri, ak ñoom guy gi nga xamante ni mbër yi mag yi si bëri, bu Siteu dafa am ak ñoom relation bu rafet, politiciens yeeg yëpp mu am ak ñoom jàmm, ñu koy jàppale ci ay làmb, muy yëkkati ay 30 car di ko yóbbu stade. Dëgër fit nar laa dugal ci moom.
Non, kooku man ak moom suñu làmb, kooku njar ndem la. Genn jooy la. Moom ñi muy àndal ñoom la concerné. Ay Buur Siteu, ay guy gi, yàggul dara ñoom ñaar ñëpp daanu nan, muy Siteu ak guy gi.
Ñoom mbaytin.
Ñoom mbaytin, ñoom ñëpp daanu nan. Man ñooñu intéressé wun ma. Mi nga ànd ak ay politiciens. Man waa atu làmb ji ñooy sama Malick Gakou. Atu làmb ji ñoom ñoo tax jooy ma dara. Ñoom kooku lu mu pare ci combat bi rek, pare naa ko triple teg. Parce que ñi ma seq la atu làmb ji, man ragalu ma dara.
Seetaan nga combat bi paase?
Sa doon sa ki mu daan kooku, ay kooku day mbër. Ñaa ma seetaan combat bi.
Xam nga bu Siteu dafa bokk ci phénomène sa génération, parce que boo xoolee promoteurs yi dañuy daw di ko wut si, ndax mbooloo mi nga xam am nañ ko. Yow tamit macha Allah, kenn du werante mbooloo mi nga xamante ne am nga ko. Boo jógee waa Kër Massar jug, waa Malika daal di jug. Mais bu Siteu dafa nekk xale bu ës, nga bëgg fi bàyyi sa yeneen morom, nga bëgg ko jël. Te nga jóge ci defet, est-ce que mën a woon a xool lu gën a yomb bu Siteu?
Bu Siteu moo gën a yomb.
Moom nga gis.
Bu Siteu moo gën a yomb. Kooku amul doole, kooku amul daray mbër lu mu ëppalee. Bu maa ko ëpp doole, bu maa ko dàq bëre, bu lu mu xalaat ci làmb maa ko ëpp. Bu lu mu xalaat ci làmb maa ko ëppalee.
Yaa ko ëppale.
Te bu arbitre no prip, man ak moom benn jooy la. Bu nee rukkum ndaje, mu xam ne maa ko ëpp doole, maa moom bokkuñ sax.
Samba yaa ngi ñaan lamb saaji na, bu lamb saaje mbar ma waaf ya geew nga.
Te nga ne bu ngeen jàppantee nga xam ni.
Benn cong la.
Benn cong lay doon.
Maa ko ëpp doole.
Mais est-ce que am na promoteur yoo xamante ni ñi ngi dox combat bi jamono bi may wax ak yow?
Gars yi ñu ngi ciy dox bu baax.
Ku mel ni kan?
Ku ci mel ni sama grand gi daal ñu ngi mu ngi ciy dox. Mais moom nan ñëw pour ñu bëre man ak moom Bou Siteu. Te ba na ñoo di am leneen li amul, deful ci làmb lu ma deful.
Da ngaa gis dafa am lu muy ñoddi ci.
Non, waaw, parce que problème bi boo gisee loolu, moom ñi ko seeq ñoom dañ koy wutal yoon.
Dañ koy wutal yoon.
Te làmb ji amul lu yomb, lu yomb moo ci amul. Bu Siteu ay naxa-nax la fi jàpp daan. Bu Siteu wax ma kenn daan, yow nga yaakaar ne kii mu daan ub day ub làmb.
Donc defal ndànk, bu Siteu champion la. Te ndaanaan la loo xam ne staff bi yóbbu làmb guy gi moo koy yóbbu.
Staff bi yóbbu làmb guy gi, bu ko gën a pire moo may yóbbu man.
Moom moo lay yóbbu.
Moo ma yóbbu man. Bu yóbbu guy gi, bu ko gën a pire mooy ànd ak man biir làmb. Kon problème bi, bu Siteu amul buzz, amul dara, buzz corona la fi am.
Da nga gis ne yaa ko ëpp buzz.
Non, bu Siteu maanaam moom bokkuñ. Buzz corona la fi def pour lan? Pour wàllu comédie. Làmb du loolu.
Non, buzz corona boobu loolu spectacle la rek.
Waaw, moo tax ma wax la loolu.
Diamétralement opposé ak arbitre sifflé, yéen ñaar ngeen war a bëree fële ci arène nationale. Ndax ku xam bu Siteu xam caay-caayu communication am, caay-caayu biir làmbam. Te sokku neexul ba neexul, mais da ngaa xaw a lewet.
Moo tax damay ragal bis bu ñu la joxee Bou Siteu, est-ce que nga yaakaar ni du la jaxase?
Ndiaga, yow mii xam nga ñoo may laaj. Ñoom Bira waa Kër Massar nga may laaj.
Ñoom Bira.
Da ngay laaj kan mooy Jànkalaar.
Ah, ñoom Bira li la neex rek lañ lay wax.
C'est-à-dire xam nga problème bi mooy, c'est-à-dire xam nga la mooy problème bi.
Waaw.
Bou Siteu, yow sa bopp, yow mi toog fii, xam nga ne maa moom du làmb. Xam nga ne yow maag Bou Siteu bu ma ko jàppee làmb ji jeex.
Gis nga Bou Siteu li muy teg daanoo ko daanu néew na. Parce que boo xoolee combat bi dafa def différence.
Kan la daan?
Yaa ngi dégg bu baax.
Bu ndaw.
Te ba muy bëreeg avant moom bu ndaw def na open press boo xamante ni géejawaay ñëpp a jóg. Te mbër yi mag yi nekk ci ginnaawam dafa bari. Yaa ngi dégg bu baax. Te Bou Siteu boo gisee jëmm ji ak doole ji dañoo am différence. Est-ce que mënoo woon a dem seeti beneen adversaire bi?
Déggoo li ma la wax, nee naa la bu dee lu yomb laay wër, Bou Siteu la. Loolu kay jeex na. Bou Siteu bu dee lu yomb moom la. Bou Siteu matul 60 kilos wala ci la yem.
Waaw, léegi ci kan la fi mu nekk nii lan moo tax?
kon bu ma taxawee moom
Lan moo tax
desul ci man, promoteur bi woo na ma.
Waaw.
Wax naa ak man li muy wax ak man, nee na ma combat bi taxaw na.
Taxaw na.
Yaa ngi dégg?
Da ngaa jot avance.
Non, jotuma, moo tax man la.
Kon taxawu.
Déglu ma wax la, moo tax man la. Wax yooyu noonu dama ciy teey. Parce que ma wax ak moom mu ne ma entraîner combat bi day confirmé. Parce que woo naa booy bi, déggante nag man ak moom. Mais grand benn grand bu ne si seen président écrit bi. Grand Pathé Sylla.
Pathé, waaw.
Moom mi ngi wax ci combat bi nii rek, mais bëggul sax combat bi taxaw.
Bëggul combat.
Parce que xam na ne bu waa ji maa ko man. Moo tax bëggul sax combat bi taxaw.
Loolu nga foog yow.
Bu du mbër nga naa ma loolu nga foog.
Ah, en tout cas Bou Siteu dina seetaan li nga émission bi te dina génn def sortie ci média yi, dina la tontu. Ndax Bou Siteu ku nekk xam na ni moom làmminam dammul ci poosam. Te ni muy waxee tamit noonu lay jëfee. Yi daal yi combat Bou Siteu ak ki nga xamante ni daa changé turam, moom façon tur bu nekk lay tudd, Soq ah wala léegi Soq.
Jàngalaar.
Jàngalaar bi mooy existé. Combat la boo xamante ni amateur yi, lu tax man ma contacté ko ñëw seet si ko pour def ak moom émission, ndax fépp fu ñu toog ci wàllu làmb, jànkalaar bu Siteu, jànkalaar bu Siteu i daal dañ lay ñaan li daay wala suuri taxawal ñu combat boobu, wax ji mën a jeex. Su ko defee ñun ñu mën a xam fu wànnent di mujjee ci bëtam, parce que ñoom ñaar fi mu nekk nii tànkal laale wuñ ba tàqalikoo rek ñun duñ am luñ bëgg.
Samba yaa ngi ngaan lamb saaji na bu lamb saaje mbar ma waaf ya geew nga.
Mais bu dul Bou Siteu kan la?
Non, instant bi nii xam nga làmb ji.
Wala Bou Siteu rek nga gis yow?
Non, pour lan?
Mais kii si amul mbokk yi.
Am naa Déggoo ma, am naa ñeneen ñu dul Xam nga problème mooy, c'est-à-dire gis nga entourage boobu noonu, maanaam coalition boobu noonu, ku si mel ne ay Bou Siteu, Caatu Rëbës, Caatu Fora, Armée 2, ñooñu suñu morom lan.
Bu Siteu dog ko. Sëriñ moo tax nga laaj Bou Siteu xanaa. Caatu Rëbës, Caatu Fora.
Isaan dégg? Mais Caatu Rëbës moom tapet la, man awma lu may wax ci moom.
Caatu Rëbës.
Yaa ngi dégg? Tapet la. Bou Siteu nag nee na moom dafa am fit. Dañoo ñu laale man ak ñoom. Ñu foofu laa bokk, man ci cour boobu laa bokk.
Dëgg la.
Parce que ñoom taxul maa jóg, daa am ñu may wëri ji. Mais déggoo ma de, ndox du jéggi pax, faa ma laal si ñoom xuus dem xooli gars yi.
Mais loo boobu nga wax, Liss Ndiago mi ngi fa.
Luis Ndiago mi ngi ci biir.
Général Kayre mi ngi fa.
Général Kayre mi ngi ci biir.
Mais loolu ku ko defoon tournoi mais dina am.
Ñooñu noonu ñëpp nag, man ak ñoom buñ taxawoon, ma ak ñoom benn jooy la. Njaga damaa mën a bëre lu garaaw laa lay wax. Xam naa minoo loolu nag.
Mais c'est que champion bi mbokk yi dafa neex quoi, xam nga moom bu waxee moom dafay mel ni xam nga day tagg boppam ci côté yëpp.
Ndeysaan.
Te ñun dafa mel ni ñun seetaanuñ ko pour moom. Gis nañ sa combat yi, parce que Bou Siteu moom yow am na benn stratégie yu bëre boo yor boo xam ne Bou Siteu toujours ñi adversaire yi indi loolu da leen di duma daan leen. Mais bu boobaa booy bëree ak moom, stratégie bi ngay bëree moom ngay bëree wala da ngay changé?
Ba mu des man. Bou Siteu bu arbitre sifflé woon, bu ma taxawee moom une minute, booy bàyyi ma.
Ñuy bàyyi la.
Une minute bu ma taxawee moom te doxuma ci kawam dóor ko ay rival, booy bàyyi ma. Dama koy dóor ba mu xalangu ci stade bi laa la wax.
Yow mi.
Du ma jàppante ak moom de, dama koy dóor ba wan ko maa ko gën a sadik. Wala déggoo ma? Non yow.
Fii instant yi ñaata séance ngay entraînement?
Instant bii nii ak fi réew mi toll, ñaar laay dóor. Bou Siteu bu dóoroon neuf bu ñëwee ma daan ko.
Réew mi bu tollul woon fii ñaata?
Non, réew mi bu toll woon fii, yow xam nga, yow fi nga dëkk, yow xam nga li gars yi di entraîné. Yow xam nga loolu, xam nga yow da nga ñëw suñu écrit di xool. Xam nga li gars yi di entraîné.
Mais soo bokkee ci mbër yi nga xamante ne balaa ñuy ñëw écurie ba fekk gars yi di def seen dernière séance ci entraînement, nga ñëw àndandoo ko ñu appuyé ñibbi.
Non, Non, man moom Yàlla def na caabi écurie bi maa ko yor quoi.
Considéré ak ñi nekk foofu.
Père man la ko jox. Kon kooku amul droit bi danti.
Yow yaa ko yor.
Man maa ko yor, maa ko wéekoo sama baat, maa ñëw di ko ibbi. Kon kooku noonu mënut a biddanti.
Mais jàngalaat bi bëreegul nga ci.
Jàngalaar bi waaw, ci laa daanu bi.
Ah, moom nga daanu. Mais sa yële soq la Soq bi jigoon nooy la.
bii la soxla woon. Waaw, mais jàngalaar bi ma gën a jëkk. Jàngalaar dama ko bëree arène, dama ko bëree mbapat ba fii mosuma ci am benn defet laa ci am. Jàngalaar ba ma dalee bëre mbapat ba léegi benn defet laa ci am. Te quatre appuis la. Yaa ngi dégg? Te lamb boo amee quatre appuis mbapat ñu arrêté ko.
Ñu arrêté.
Mooy loolu, da nga bàyyi mu sedd. Boobu ba léegi li fi jaar, li fi waroon jaar la. Mooy lan? Mooy jëli bi fi am nii.
Nee naa la tuddee moo ko defet, defaru la.
Defaru la.
Te bu ma ñëwaatee la ñuy xam ne li defaru la.
Mais est-ce que xam nga ni bu bëreeg Bou Siteu problème la, parce que mbooloo mi muy indi si stade, il faut nga indi lu toll noonu.
Bu lu mu indi, lu mu bax ma nger, lu mu bax ma nger ko. Lu mu indi ci ful may indi lu ko ëpp. Wala déggoo ma, lu mu indi ci mbooloo may lu ko ëpp.
Waaw, gis nañ sa combat yi paase moom, macha Allah, indi ngay kaar yu bëri yoo xamante xam nga dañoo toll foo xam ne promoteur dañoo bëgg mbër muy mobiliser, ndax sponsor yi bareetul ci làmb, te ñu ngi leen di ñaan sponsor yi ñëw sponsoriser làmb ji, ndax xale yi su mel ni Jànkalaar dañoo bëri ci làmb ji, te làmb rek lañu yaakaar. Kon jaadu nañu ñëw ci làmb ji jàppale promoteurs yi, promoteurs yi jàppale leen. Su ko defee ñun ñu am lu ñu wax, mais fi mu nekk nii dañuy dem ba amatuñ lu ñu wax ñun. Te ñun dañuy bëgg a toog espoir yi mel ni yow mën a waxtaan ak yéen ci làmb, parce que li jëpp solo mooy ñun xàmmeewuñ mbër mu mag ak mbër mu ndaw. Fépp fu mbër mën a nekk rek dañuy pare pour def ak yow émission. Kon tey moo tax ñu ñëw fekk si la fii Kër Massar, ñëw def ak yow émission bi Jànkalaar. Mais tey bu dul Idaly, est-ce que amul promoteur bu promoteur bëggoon sa combat dina mën a nekk, wala Idaly rek moo koy dëgg?
Non, dina mën a nekk, du jafe. Bu ko promoteur bëggoon. Du jafe.
Kon mun nañ ci woo Fay Production.
Ku ci mën a tëgg combat bi, ku ko mën a tëgg na ñëw tëgg ko. Doo ko tëgg du perte.
Mun nañ ci woo Mor Mbaye Géwël gi production.
Waaw, Mor sama grand, maa ngi koy bëggee waale bu baax moom it di ko siyaare.
Dëgg la.
Xam nga doomu ndeyu Bira, ku ko mën a tëgg, boo ko tëggee doo ci perte laa la wax.
Doo ci perte.
Combat boobu noonu, loo indi si tëgg dama koy jaay. Lu booy bu bax dama koy ngeer, dama koy dóor ba mu suul tànk yi suuf.
Comme suul tànk yi.
Non, yow Ndiaga yaa ma gën a xam loolu ci man.
Non, Loolu du ma la ci gën a xam dara, parce que mbër yi ko fi waxoon, arbitre sifflé, ñi nekk fa naan non, ba may ñëw victoire laa andi, mais man daal ba arbitre sifflé sentir ko sama bopp, ci laa commencé nagam.
C'est-à-dire Xam nga problème bi mooy
teel victoire jàmbur. Te sa kër da nga ànd ak say mbokk, moom mu ànd ak ay mbokkam, ñu jox la avance, jox ko avance.
Xam nga problème bi mooy lan? Bou Siteu bu tegoon ay adversaire yi mu daan, ma teg sama adversaire yi mu daan, da nga naan da ngay xam li du làmb.
Moo lépp combat.
Loolu du problème. Xam nga lu tax loolu du problème? Man bu ma neexoon tey ma ensonné ay combat ay combat, mais damay bëgg di daan koo xam ne su ma ko daanee dañ may nawloo.
Lay nawloo.
Bu Siteu day daan ñoo xam ne nawloo, bu ko daanee, buñ leen daanee tamit doo leen nawloo. Bu man ak moom buñ tegoon paquetu tàngal, ku daan ma ci du laal.
Du laal.
Du laal dara. May ma ci lépp.
Ak li tàng yi bari-
Ak lu tàngal bari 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 du laal, may ma ci lépp.
Ndeysaan.
Wala déggoo ma?
Loolu moom dina ci tontu.
Mo wax yow kooku
Xale Géejawaay bi ngay waxal de.
Ñun ci keppaaru Kara Doole lañ nekk ak Boy Niang.
Kara.
Boy Niang déranger. Ñun ragaluñ dara. Malika fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Bu lu mu wax dama koy ngeer, moom moo la gën a xam kuy Jànkalaar. Mi ngi taxaw naan maa ngi koy wër ci groupe WhatsApp bi, naan ko ba sama koñ boo yaa ngi koy wër pour non buur gars yi amuñ temps boobu.
Non, si, parce que boo duggee ci groupe WhatsApp bi, yow ku wax te waxul ci Bou Siteu sax doo dugg ci ton, parce que yow yaa gën a bëgg a bëre ak moom par rapport ak moom.
Moom moo xam nga lu tax moom moo gën a bëgg a bëre.
Xam nga tax da laa moom moo la ëpp buzz, moo la ëpp bayre, moo la gën a siw. Il fallait que yow nga jéem a fay Bou Siteu pour bëre ak moom.
Yooyu ma fay ko.
Waaw.
Non Ndiaga, bul wax loolu. Bu loolu lépp nga wax ma moo ëpp na jël. Mais déggoo ma de, man ak moom yàgg-yàgg dañuy bëre, te bu dee ñëw ma dóor ko mu wàcc.
Bu dee yow nga dóor ko mu wàcc.
Waaw, yow yaa ma gën a xam loolu.
Mais Mais fi mu nekk nii tey, adversaire yi nga xamante ne tudd nga leen fi léegi, ñoom say adversaire de taille la, te Bou Siteu am na staff bu wér boo xamante ni tey mën nga xëy xëy léegi ñu jox ko keneen par rapport ak yow.
Ndiaga.
Mais promoteur bi nga xamante ni mi ngi ci di dox, dafa am ban journée ci quatrième combat la ko bëgg a def, wala spécial, wala sixième combat wala?
Non, loolu spécial lay doon.
Spécial lay doon.
Maag Bou Siteu spécial la, kooku bu ñu bëree septième combat sax stade bi ñibbi. Spécial lay doon.
Xanaa ngeen seen bëgg a jóge rek bëri nga combat.
Non, bay lu na xañ na si de.
Jànkalaar bi daa dëgër fit quoi.
Non, lu na xañ na si, nee naa la man du maag ñoom Bou Siteu. Billaay walaay, teguma sama bët ci ñooñu. Lu fi war a am la ma jaar fi jàll. Man ñi may wër du ñooñu de. Pour maag Bou Siteu nii, non, dafa bokk ci ligg bi rek.
Mais xam nga li ñu lay jëwee mooy yow sa combat yëpp da nga ko teg ci wàllu mystique. Jànkalaar da ngay jël combat war a entraîner ji, di wër paay maire yi mën yi dëkkoo dëkk nga dem fa, mais noo koy booleeg état boo xamante ni boo dalanteeg mbër mi pour nga def dëpp sol demi flexion daw arasate ko jug, problème la, parce que boo ko defee da nga koy teg.
Ndiaga, daaw laa bëree.
Waaw.
Trois combats laa bëree daaw, trois combats, trois victoires. Amul benn combat bu ci mystique, lépp ci esprit laa ko teg.
Esprit nga ko teg.
Man bu ma wëri jee mystique damay tooñ.
Mais est-ce que yow demoo ci Mara ba ne njatt Bou Siteu ba ne ko kirtin?
Amul ma.
Fu nekk, parce que man gis naa yeneen mbër yi ma lay tuddal sax sawaroo ci.
Non, bu dama amul temps boobu noonu di wëri ay mara. Bu man ak moom sama damaa xam saraxam, moo tax ma sawar ci moom nii.
Danga koo xam.
Waaw, mbuus soow la, kooku bariwul.
Mbuus soow.
Mbuusu soow moo daan Bou Siteu, dafa bariwul pour génnee ko.
Da nga gis ni yow loolu la xam, moo tax muy wër wër le combat.
Déggoo li ma la wax.
Non, Bou Siteu waroon ngaa nekk fii nag. Fi mu nekk nii moom saa yi amee na la fi, mi ngi lay jëw. Waroon nga fee nekk ba li nga xamante ni moom lay wax nii nga, parce que yéen ñaar da ngeen a war a jàkkaarloo avant combat. Non, man gëm naa ni promoteur bu tëgg làmb ji moom du ci perte. Man bu ko gaa yi tëggul ma tëgg ko de.
Kooku lii nee naa la ku ko tëgg du ci perte, njar ndéem la. Balla Gaye Modou Lo la, day dekki.
Day dekki.
Kenn du ko tëgg di ci perte. Mbuusu soow laay toj dox ci garde gi. Dóor ko mu wàcc. Bu cabul doole nag.
Yow booy bëree fooy ngembe woo yow?
Man sama kër.
Fan?
Fi ma dëkk.
Fan?
Fan laa dëkk?
Fan? Yow Yow fu ne nga dëkk?
Fii nga ma fekk.
Man bu tayee nga ni ma fii, bu subaa nga ni ma fee.
Fii nga ma fekk laay
Problème bi mooy lan mooy sa problème yow ba ngay guddee tëdd?
Non, man nag amu problème boobu de. Pour ay guddee tëdd nii.
Guddee tëdd parce que kuy guddee tëdd du ko daan de.
Non, parce que Bu Siteu.
Kuy guddee tëdd du ko daan.
Moom moo la wax loolu wala?
Non, bu ñu analyser xool xam ni Bou Siteu, parce que maa ngi moom jàkkaarloo guñ ci wàllu média, mais dañuy nekk ci groupe WhatsApp yeeg yooyu di waxtaan ci làmb. Dañuy gis ay vidéo yi muy entraînement, te ku ne xam ne ni géejawaay géej gaa nga fa.
Yow Bou Siteu mën ngaa wax ni mi ngi entraîné yow?
Bou Siteu mi nga entraîné.
Mais kon entraînement jigu ko.
Lan moo tax?
Na ko bàyyi yow, bu gisoo ñu mu toll.
Non.
70 kilos la.
Defal ndànk, xam nga yow Bou Siteu nekk fi di naani doom wala di pikiiru.
Non mais yow bu dee mi ngi entraîné, entraînement jigu ko.
Di dëgër ko gën.
Kon lekk bi normalul.
Waaw, baax na loolu.
Kon lekk bi normalul. Waaye yow.
Ah.
Man nee la nam ma dara, ëtt lamb ñoo ne sama ginnaaw. Xam naa la boole ak ñoom, naa la boole ak waa ëtt lamb ji.
Waa làmb ji.
Ñoo nekk sama ginnaaw, nam ma dara de. Nga naa waaye Bou Siteu.
Waaw, ñoom dinaa leen xaar ñu xool ba xam li ngay wax, est-ce que moom moo nekk foofam déet, parce que li wër te wër daal mooy yaa ngi tëkku xale bi nga xamante ni ndaanaan la ci wàllu làmb muy Bou Siteu, mais yow tamit jàmbaar nga. Seetaan nañ combat yi nga xamante ni def nga ko, da ngay bëri ba jeex, indi mbooloo bi nga xamante ni ñu bëri dañ koy faral di namm ci espoir yi nga xam ne dañuy mel ni yow. Kon wane ni dafa mel ni buñ la fayee xaalis bi yëpp da nga koy joxewaat ci làmb wala da ngay desal lu bari?
Waaw, làmb nag loolu tax mu métti. Dal parce que ñun espoir yi li ñuy fay maanaam bëgg yoon la rek dem. Par exemple pour nga bëgg a àgg au sommet, mais maanaam du fay dara, mais nag.
Du fay dara.
Waaw, mais boo ci xalaatee ñi ngay toogal
Kon bu ñu lay fay 600 000 baax na wala?
Non, man loolu noonu du ma si dugg quoi, parce que am na ñoo xam ne ñoo si war a wax di wax, mais dama la ak lu ñu ma mën a fay man day ba day doon ci man ay millions. Xam nga lu tax? Ñii ñoo tax. Man su ma naree jaaxle rek, su ma xoolee booy ndaw yi rek, booy ngay gis ni ñëpp ay élèves lan. Billaahi wallaahi, damay am combat ñu dajale seen xaalis. Billaahi duñ lekk. Di ko dajale. Pour lan? Di ko defar ay ans. Aw ma seen fay, ñoom Ndonga, ñoom Baye Mbool, xam nga, ñoom Daouda Ndiaye, ñoom Maodo Gueye, ñoom Mambay, Modou Gueye, xam nga man ñooñu xeebuma leen. Man ñooñu ñoo ma, waaw, ñoom ñoo ma, maanaam ñoom ñoo tax may jaayante di rayante. Damay toog 2 jours entraîné wu ma, booy dañu am lu leen métti, dañuy ñëw wax ma ko, wala ma am problème fay salle, dañ leen di métti, xam nga. Kon ñooñu aw ma seen fay. Di bëggee sama benn yaay, yaa Kumba.
Yaa Kumba.
Kooku moo tax ndam ma dara ci wàllu yaay, yaa Kumba. Su ma amee combat léppam moo ko, sama lépp moo ko yor.
Moo ko yor, dëgg la.
Lépp, te pourtant boo nee ko sa bañ a fekk ndax koñ ba bari nay mbër. Mais dafa maa féetewoo te Yàlla tax.
Yéen a bokk koñ.
Ñoo bokk benn koñ.
Mbaa doo dem ba dégg daal ci làmb war ko comme ni ko mbër yi defee?
Déedéet, mère boobu noonu bëgg naa balaa may dégg daal sax lijjanti ko.
Nga lijjanti ko.
Waaw, loolu laa ñaan ci moom. Xam nga moo tax ma ne luñ ma fay rek man da doon ay millions ci man, ndax Baye Fall yi ak waa ëttu làmb ji.
Ñoo ciy jàpp.
C'est-à-dire boo gisee mooy incité ci ëttu làmb ji, boo gisee ma ci incité, Yàlla moo ñu boole ma ak ñoom. Mais dañ ma bëggal seen bopp te Yàlla tax.
Ëttu làmb ji man dafa mel ne woon naa fa de.
Yaa ngi fa woon.
Waaw.
Yaa ngi woon ëttu làmb ji, Ndiaga Sarr.
Bu baax, maa leen di siyaar.
Ñoom grand Tony, ñoom grand Dev.
Waaw, Tony.
Xam nga.
Tony borom diaspora bi.
Waaw, borom diaspora bi, yow xam nga grand Tony mi noonu.
Dëgg taay nag falal.
Président CNG.
Taay dafa am nu mu demee moo taxoon, mais maa ngi ñëwaat léegi léegi.
Waaw, xam nga.
Ñoom Dev Live.
Ñoom Def Live. Xam nga ñoom grand Moustapha exemple. Ñoom grand Bamba, ñoom Aline Mbaye, Amina sama jigéen, sama korsu. Xam nga képp ku sa numéro nekk ci ëttu làmb ji.
Yaa ngi leen di siyaar.
Maa leen bëgg grand Seyd Diop.
Mais Promoteur yi nga xam ni bëgg nañ sa combat ak Bou Siteu te xamuñu kan mooy sa ménagère, buñ ko bëggoon fu ñuy jaar?
Waaw, Ndoy mooy sama ménagère, Ndoy bu ama seen.
Ndoy.
Père Ndoy, maa ngi koy nuyuwaat au passage. Moom mooy sama ménagère, di ménagère bu mat ménagère nag. Baax ci man, xam nga. Tout le temps dafa may nemeeku. Di bëgg tamit Père Baba. Baba Seck mu Kër Massar mbooloo.
Maa ngi koy ziar Baba.
Kooku daf ma bàyyoo.
Coach bu baax la.
Du ko baax. Xam nga ku am yërmande ci man, am cofeel. Di bëggee 100% Kër Massar bi yëpp. Di bëggee 100% jànkalaar bi. Groupe la boo xam ne instant bi mooy def buzz.
Mooy groupe bi am ñetti nit wala?
100% jànkalaar mooy def buzz.
Mooy def buzz.
Di bëggee Sidi 2 mi ci nekk. Xam nga maa ngi koy bëggee képp, ñoom Yaay Fall. Xam nga bu ma limee damay juum.
Dëgg la.
Ñoom Adama Sall.
Waaw.
Xam nga.
Fi mu ne daanaka temps bi sax jeex na, mais xam nga mbër moom saa boo ko seetsee mënut a ñàkk muy tudd ñi nga xam dañ koy jàpp, parce que làmb dafa metti. Ñi siy jàpp, autorités yi ak ñi nga xamante ni ñooy jël seen 100 francs di la ko jëndal ndékki. Mbër saa yu amee combat, ku ne xam na ni woyaan la koy defee ba ni làmb ji jeexee, yëkkati xaalisam tëdd ci te naan yoruma. Ñooñu ñan la rapidement, ndax daanaka liñ dese ci temps bi Bariwul ndax yow suñu waxtaan du yam ci émission bi rek, bëgg nañ defaat yeneen ak yeneen ak émission. Xool nu ñuy def ba dem seeti Bou Siteu, su ko defee combat bi mën a taxaw, làmb dekkiwaat, amateur yi daal di kontaan.
Waaw ndeysaan, loolu dëgg la. Di la sant yow it bu baax, di sant sa caméraman bu ñaawul bi.
Dëgg la, Buuba.
Buuba, di ko bëggee. Waaw, comme ñu may sant mooy ku si mel ni Adja Fall mi ñu fekk si fii, di ko sant, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ak Babacar mi ñu fi fekk, xam nga, di bëgg ñëpp, di bëgg nee naa la 100% jànkalaar bi instant mooy def bës, groupe bi daa fees bañ bëgg a créé waat beneen, ndax ñi si nekk képp ku sa numéro nekk ci 100% bi maa lay bëggee, di bëggee sama waa koñ, di bëggee Boy Niang, Boy Niang déranger te mu bëre woon ak xayta, maa ngi koy bëggee, di kenn ci man, di sama mag, Yàlla boole ñu, maa ngi koy bëgg bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di bëggee sama waa koñ, ñoom Boy Diop mbëri, ñoom Tibles, ñoom Ama Malika, ñoom Doom Mbër.
Boy Diop moo ne Mali.
Boy Diop waaw, mu ngi Dubales. Diop Boy Malika Dubales, képp ñëpp rek maa leen di bëggee, di leen siyaare, di bëggee waa Pastef gi yëpp, di bëggee ñoom Barthez, xam nga suma grand may fréquent, di bëggee sama seexu bu ñaawul bi Sayar Boy, waaw, di kenn ci man, fu ma nekk mi ngi ci, maa ngi koy bëggee, di waaju ñàkk ki ñaan, xam nga, bëggal ma boppam te Yàlla tax. Xam nga léeg-léeg da ngay nekk ak nit mu mag la ba pare nangu ni yow moom moo lay mag, mais da lay xool, dafa taxaw ci man bëtu rak, mel ni maa ko mag, ku jox samay course te mënoon na ko bañ a fekk, te pourtant xam nga moom moo mag, sama grande la, mais maa koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, aw ma fayam waa ji nii, Yàlla moo ñu boole man ak moom, maa ngi koy ñaanal Yàlla daal moom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Su may wax ci moom sax sama xol day tooy.
Looy wax sa waa écurie?
Ak Cheikh waa écurie bi, di ñaanal ñëpp jàmm, ñoom Bira course yi, xam nga, ñoom course Ndiaga, course Père Baba Mat, xam nga, ñoom Père Diagne, ñëpp maa leen di bëgg bu baax. Te gis nga ni mu demee nii, corona bee tax ñu am 21 combat, xam nga, waaw, te loolu baax na, corona bee tax. Waaw, di bëgg suñu waa kër tamit, suma papa, suma yaay, sama magi Oustaz, sama doom baay ñoom Modou, xam nga, ñoom As Diaw, ñoom Cheikh Diaw, ñoom Papa Laay, ñëpp rek maa leen di bëggee, ñoom Ahmed Diaw ak ñëpp, famille bi daal maa leen di bëggee, di leen ziar, di wax yekk mbër daa métti moo tax.
Terminé Bou Siteu?
Waaw, bu li ma koy terminé mooy mu jàpp avance bi rek, ma grand prix parté, ma duma ko daan ko. Soo mi laay wàcce ak moom rek.
Pare nga pour jël combat boobu tey, mobiliser boo xamante ni kenn mësu koo gis ci yow, ndax Idaly ndaanaan la ci wàllu làmb, promoteur de la jeunesse la, te bëgg nañ bu tëggee combat boobu rek, bu subaa bu ñëwaat jox la avance pour beneen adversaire.
Waaw, loolu moom day am incha allah, parce que yow Kër Massar nga nekk. 100% Kër Massar bi rek ub na làmb. Waxatuma la ak yeneen mafia bi nekk ci man nii, xam nga, kon mafia bi ñoom bari nan, 100% Kër Massar baa ngi fi, xam nga, 100% Jànkalaar baa ngi fi, 100% Malika baa ngi fi, 100% Yox jëli ko bi, xam nga, bari na gars yi daal, ñoom waa rond point gars yëpp. Su ma génnee mobiliser Bou Siteu, bu ma ko njëkkee stade maag sama gars yi day muñ. Waaw, bu ñëwee day nagam.
Njëkkee stade.
Su ma ko njëkkee stade wala supporter yi njëkk ko, su ñëwee day nagam.
Jërëjëf mbokk yi.
Noonu la demee nag.
Fàtte woo dara.
Waaw.
Jànkalaar.
Waaw, bëgg naa ñëpp daal, kontaan sama ki ma fekk fii, amu fayam quoi, Adja.
Waaw, soxna si Ndeye.
Moom lu ma gënal dafiy ñëw mu siyaara, mais moom mu kersa la.
Caméra bi.
Waaw.
Moom rakku mbër la, champion la, ñu ngi koy ziar.
Ndeysaan.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, lii lañ leen indiloon, doxantu woon ñëw seet si champion bi nga xamante ni moom moo nekk Jànkalaar. Kon mbokk yi, dañ leen di jox rendez-vous ci beneen numéro ak Ndiaga Star, ànd seeg jinne caméraman yi ñu koy wax Buuba. Mbokk yi, bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen jaaxle, bépp mbër fu mu mën a nekk rek, même booy door am benn combat, dinañ ñëw ak suñuy caméra, ànd ak techniciens yi, ànd ak jinne caméraman yi, ñëw jël la, fas yéene laa wane àdduna yépp daal lay mën a gis. Ndax seen mbégte mooy suñu bànneex, te seen wóolute moo ñuy yokk jom ba tax lépp lu ñu doon def rek, saa su ne dañ koy bëgg di yokk rek pour mën leen a jox li nga xamante ni mooy seen bëgg-bëgg, ndax ñun yéen lañ am. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu tamit sama fans club bi Kër Ndiaga Sarr, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag bokkut ak kër mbër mi de, moom ñett nit a nekk ci. Kon gars yi, jërë ngeen jëf, kër mbër.
Waaw, bëgg naa.
Comme corona bi laaj rek.
Waaw, mooy yoon. Amiin waay, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee corona bi.
Jaajëf.
Waaw, noonu di bëggee Ndey Seydou Beydi, ah, maa ngi koy bëggee bu baax ak Jazz, sama doomu Ndey Seydou, kooku noonu la demee nag.
Samba yaa ni ngaan lamb sajina, Samba yaa ni ngaan lamb sajina, bu lamb saje mbar ma waaf ca geew ba. Samba yaa ni ngaan lamb sajina, Samba yaa ni ngaan lamb sajina, bu lamb saje mbar ma waaf ca geew ba.
Lamb sajina. Ma lambaye nga lambay biranu me nga jëmbul ma jojo tëgin ma congoon na lu rëy ma jara wëy ma jara tëgal ma jar sox yu tàgg.
Samba yaa ni ngaan lamb sajina, Samba yaa ni ngaan.